Wax dafa jur te yiw lay jur. Waaw, moo tax ñi nga xam ne ñoo féetewoo li ñoo tuddee culture psychique, ñoom docteur Pochet ca la bokk, ñoom docteur Carrel ñële ca la ñu bokk. Ñoom dañu am lu ñu daan wax, mooy nit war na man di li ñoo tuddee frein ci oto, war na ko man ci làmmiñam, mettre un frein sur la langue. Waaye koo xam ne bu bay li ko mel ni robinet bu ñu ubbi, boobu baaxul, baaxul nag, boobu baaxul. Waaye am na ñu leen gën a fort, mooy ñi nga xam ni daan nañu mën a mettre un frein sur leur pensée. Lu jafe la, waaye léegi ñu koy jàngale amatul. Bu jëkk amoon na mag mu lay jàngal ba sa xalaatu bopp bi la bëgg rey, temps bu la neexee freiné ko, parce que xalaat dana rey nit. Xalaat boo xamul foo jëm ak moom mën na rey nit, mën na ko. Moo tax ñu bëgg nga wut un frein sur la pensée. Waxuma sax sur la langue, mais sur la pensée. Lu jafe la, mais lu am njëriñ la. Waaw, dana dimbale nit ci jaamu Yàlla sax, parce que li ñu naan teewlu, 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 teewlu. Amoon naa maam mu dëkk Siin, amoon naa maam bu dëkk Siin, tuubeen la. Ma fekk muy julli ba mujj muy seet nafaam, di yër nafa ji. Ma ni ko moom maam, mës nga gis kuy julli di yër sa nafa? Mu ni dama ci defoon monnaie, te xaw ma monnaie baa ngi ci walla déet, waaye tuubeen la, sañ na ko. Pour wax la ni teewlu beneen affaire la, du ñëpp ko man, du ñëpp ko man. Maa ngi amoon benn mbokk taalibe, bi ñu jullee ba noppi mu ne ma: est-ce que seetlu nga ni ma doon jullee? Ma ni ko déedéet. Mu ni dama doon tiitaru. Ma ni ko lu tax? Mu ni parce que dama am xaalis. Ma am xaalis. Mu ni ma boo gisee bu may julli daal sol baxa di yëngal sama dënn, dégg nga, di yëngal sama dënn ak yooyu yëpp, booba dama am xaalis. Ba boo gisee may julli di onk comme wundu, booba awma dara. Ndeysaan. Gis nga ñépp ma wax ni ma sa lunette yi baaxatu. Damay xuloo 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 xuloo, ndax ophtalmo bi daf ma woon na nga koy changer tous les 2 ans. Gisatuma ko ba am 30 ans. Ma dem di ko seeti, maa ngi rus sax, ndeke faatu na bu yàgg. Wante lunette yi baaxatul. Waa kër gi dañ may soowa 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 soow, kaay dem ñu changer la ko, kaay dem ñu wattul la ko. Bu ma liiree daf may fatigué, Yàlla xam na ko. Waaye fii mu ne mu ngi mel ni maa ngi koy gis de.
De li ma waxoon bërki démb rekk, ndax daani kii am na côté, am na côté tabarkalla maa leen moom, am côté yéena ma moom. Waaw, nu bokk ko noonu. Ba tax na itam nanu waxtaane woon bërki démb rekk ci kaw léeg-léeg ma bàyyi leen ngeen di gàmmu ma seetaan si, léeg-léeg ngeen bàyyi ma ma gàmmu ngeen seetaan si. Loolu mooy li nga xam ni mooy ci nekk tabarkalla, ndax moo jaatu. Te on ne vit pas deux fois. Ku nekk màggat ngay ñaan, waaye ni mu mettee, ndax bés bu ne rekk am na lu lay metti, dara nga ci mënul. Ba defee rek ngay kërëng kërëngi kërëng kërëng, dara nga ci mënul. Tabarkalla tabarkalla, waaye kon ñu def noonu du dëgg, loolu dëgg la. Su ko defee ci biir loolu ñoom dañ may yërëm, te fi ma ne mën naa dem ba gannaaw ëllëg ci kàttanu Yàlla. Waaw, waaw. Bu ko defee dañ may yërëm tabarkalla ci waxtu wu nekk, moo xam ñi représenté gouvernement bi la ak président. Ma dikkee ko baax la, mooy sama avocat, il m'aide beaucoup. Léeg-léeg ma am dossier bu jafe mu jàllale ko, te loolu nag baax na ci, baax na ci de. Moo tax léeg-léeg ma gis ñu bind lenn daf may reeloo, fekk loolu du réalité ba. Réalité ba dëgg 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 moo di mën nga giñ ci Yàlla ni Cheikh Tidiane du tooñ, du tooñ kenn. Waaw, kooku mën nga ko waat ci alquran, dara du la ca topp. Looloo tax amul benn dossier bu ma ragal a rëb, bu ma ragal a jox sama avocat mu présenté ko. Looloo am. Te nag ndegam Yàlla mi ma bind léeg-léeg ma xuloog moom, waxuma la nit. Waaw, Yàlla xam na ko li Maodo daan wax ni tey dama poñe Yàlla. Waaw, moo ko poñe piir. Fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fama liya gayra Allahi jabiru kasrati. Maodo ko wax ne tey dama poñe Yàlla, poñe ko. Waaw, sañ na ko, sañ na ko, tabarkalla tabarkalla. Kon nag wàcc ngeen. Ma dikke mooy sama avocat, fekke na sama coow ak président ba tey. Bi ci mujj mooy président daf doon xuloog man ni ma ni ngay dunde du noonu, del dund comme nit ñi, del dund comme nit ñi, lii du dund nii ngay def nii, dinaa ñëw jàpp ci sa loxo bi génne la, parce que ruq bi ngay dunde nii baaxul, ndax doo lëndamaay beeg nangam nangam, te médecin yi nee ñu am na yuy naaw ci jaww ji. Ni ma dama fàtte tur wa, ma ne ko acarien yi la. Moo ni yee wax nga dëgg, acarien yi la, maa fàtte woon tur wa.
Mu ni ma te dañuy dugg ci tapis yi, bu fekkee leerul. Wante wax na dëgg, xam naa ko, xamuloo ni maa ngi koy tooñ sax ni ko nga génne ma ñaar lay jëkk a def. Dama am ñaari xarit yu ma namm, ñoom lay jëkk seet, mooy jant bi ak weer bi. Yàlla xam na ko. Waaye fekk na du léegi la xew, ca jamono Salomon la xewoon. Afarit yi dañ ci daan reyante di laaj ndax acarien yi ñooy jur ràmm walla bi ci des na mu tudd, biy jur sam, biy jur ràmm na mu tudd, am na tur, yéen médecins yi yéen ko xam, wax leen ko. Mais acarien yi kawar rekk lañu sawar pour dëkk ci. Maodo xamoon na ko. Kawar rekk lañu sawar pour dëkk ci. Bokk ñoo teeñ yeeg yi yu jëkk yi xewoon, koo gis mu sëgg boppam ñuy teeñ akat yu kenn xam. Wante dañu sopp kawar te kenn du leen gis. Loolu moo tax Maodo bind leetaram bi ni na ñépp watu, na ñépp watu, nañu bàyyi njañ yi. Te booba waa këram yépp dañuy def njañ, même Sidi Ahmed si daf daan def njañ. Waaw waaw, même Serigne Moustapha daf daan def njañ. Sëñ Babacar ni ko demal watu. Waaw, mu daal di dem watu ci. Ñu ni waaw, yonent bi ñetti yoon rek la watu te daf daan am njañ. Mu ni bokkul, ndax moom bés bu ne ma nga ca njañ la di defar. Waaw, ma nga ca shampoing ya, ma ngay diw. Yonent bi ku fonkoon boppam la. Weyam yi daf koy seet, war na dagg, warul dagg, yépp. Yàlla xam na ko. Moo tax Maodo def ci risaala bi mu ci def ni na ñépp di watu, ndax li yonent bi man mënunu ko, amunu kàttanam, amunu cawarteem. Moom bu xëyee ma nga ca njañ la defar ba mu baax ba mu jekk. Waaw, tabarkalla tabarkalla, defar defar ba mu baax rek. Waaye loolu xam nga ñi ci des mënuñu ko. Bu ko defee acarien yi ca jamono Suleymaan, Suleymaan daf leen ragaloon ndax buggul ñu dugg ci njeñam, ndax yi ci dee dañoo am xet, yi ciy dund dañoo am xet, acarien yi. Waaye du ñoom nag ñooy jur ràmm, du ñoom ñooy jur ràmm. Moo tax kër Suleymaan dafa setoon na set a set ba karo yi dangay defe ni ndox la. Yàlla xam na ko. Ah, xam naa ñu ngi ci diggu waxtaan nag, waaye sunu mbokk yi dañuy dem aéroport, dañuy voyager. Tabarkalla tabarkalla, nu may leen rekk ñu daw te ñu continuer waxtaan bi, du dëgg? Boobu moo gën, noonu la gën a rafete. Te tabarkalla, yal na Yàlla taxawu leen. Ndax itam bu dee ma dikke sama jarbaat la, sama xarit la, sama avocat la, sama dossier yépp moo koy défendre. Tabarkalla, su fekkee ni Moustapha la, tabarkalla sama doom la, maa ko jur, papaam moo ma représenté woon. Est-ce que xam nga loolu? Waaw, Papa moo ma représenté woon, tabarkalla tabarkalla, de def effort yu rëy. Mu mel ni kon nag nu continuer waxtaan rek ba muy jeex, bu ngeen ñëwee fekkee résultat yi, du dëgg? Moo gën a baax. Yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla taxawu leen. Waaw, bañ ma dàqee kër Idrissa Fall, moom mii laa jox dossier ba, moo dem défendre ñëpp. Wallaay, ñu fay ma 500 millions, Yàlla xam na ko, te kër ga jarul sax 30 millions. Yàlla xam na ko, kër ga laa ne jarul sax 30 millions, ndax boo nekkee ca kaw agsi na. Tabarkalla tabarkalla. Dafa mel ni course bi dafay bëgg a xat ci ñun. Waaw. Bu nu ko Yàlla yaatalee it ñu jël. Tabarkalla tabarkalla. Bu ko Yàlla yaatalee it ñu jël. Yàlla mën na lu baax lu ne. Yàlla mën na lu baax lu ne. Dafa fekk koo xam ne sama doomu baay la, waaye sama kilifa la, muy Sëriñ Baara Moodu Baara bu Sëriñ Faliilu. Délégation moo ñëw, tabarkalla, pour teew si ci gàmmu gi. Loolu rafet na lool, ndax Sëriñ Faliilu wëllëre Sëñ Babacar la woon, waaye mayit sama xarit la woon. Lu ma mëgg bëgg reproché daf ma koy wax. Dama naan waa ji, yow sa papa la gën kat, ndax sa papa moom balaa def dara tàggoo, yow nag damay dégg ni rek yaa nga ca af diggu affaire ba. Ma ni ko baax na, kon nag bala maa defati dara wax la ko. Loolu dañ ko daan waxtaane. Am na lu ko mës a yéem, mu ni ma sama diggante ak sa papa, mu ni ma seetal Sénégal ni manto yi bare, te sama diggante ak sa papa, ki ko rattaxal tubaab la, ki ko rattaxal tubaab la. Mu ne moo lay wan ni rekk réew mi lu mat a wattu la. Waaw, te wax na dëgg. Gouverneur du Sénégal moo fexe ba digganteem ak sëñ Babacar nekk benn. Mu ni ko ndax jamono ngi ñëw bu nga xam ne bu ngeen àndul àdduna tukki. Te looloo am, ñun ñëpp gis nañu loolu. Ba ca des mooy ca Kaolack, ca champ de course, may gàmmul Alaaji Cheikh Kan. Sëriñ Mama ngi ci sama wet, Sëriñ Mama Lo mi ngi ci sama wet, ba mujj muy jooy, te moo ma jàngal. Ba mujj muy jooy, ma ni ko lii lan la? Mu ni ma dama fàttaliku bis bi sa papa yendoo ak sa maam Masamba Mbàkke ca Ndar. Mu ni ma beneen bés niruwu ko lu dul seen bés bi. Loolu moo ma jooyloo. Pour wax la ni ndono li benn la. Waaw, nekkul ñaari ndono, ndono li benn la. Tabarkalla tabarkalla tabarkalla. Te itam man damay denc kàddu, ndax denc kàddu mooy tax duma yëg lu nit ñiy wax ak lu ñu waxul, ñoo yem ci man. Lu nit ñi wax ak lu ñu waxul moo yem ci man. Waaw, ndax damay denc kàddu. Tabarkalla, loolu mu waxoon Te moom mu jàngal ma lu am solo la. Waaw, te moom a jàngal nag. Fa tabarakallahu, keroog bi ma Sëriñ Fallu mujjee woo, ma dem wuy ji ko, te mu waxtaan ak man ni ma nañu fexe ba surga xew yi, nañu fexe ba surga xew yi, nañu fexe ba bëkk nekk xew yi. Mu ni ma ndax jekkul jekkul ci daara. Waaw, nettali ma ci yu bare. Keroog bi may ñibbi, daf ma ni na la sa oto jiitu, nga dem ci sama oto. Bi ma ñëwee ba Tiwaawan, may tàggoog chauffeur bi. Chauffeur bi ni ma bu ma ko fi bàyyi woon de, góor gi dana bëgg. Bu ma fi bàyyi woon oto bi, góor gi dana bëgg. Ma xam ni moo ko sant, ma xam ni moo ko ko sant. Ma ni ko gis nga, dafa am lu jekk ci njaboot, waaye am na loo xam ne ci kilifa rekk la jekk. Moom lii dañ ko ko liggéeyal ca Italie, mu dëppoo ak darajaam. Kon nag def na li ko war, waaye delloo ko bu jekk, ndax bii jekk na ci moom, Yàlla xam na ko. Pour wax la ni yooyu yëpp nit ñi xamuñu ni jaar na fi. Am na ñu bari xamuñu li fi jaar, dañu wax rekk, dañu wax rekk. Te wax ju bari ji nag amul benn njëriñ. Bi ci des mooy Tiwaawan gi ngeen gis, ay nit mës nañ fi dund. Li ci Sëriñ Muniru daan wax, la mu waxoon ganu Màkka ya, ni leen yéena ñu gën mag ñu jëkk, waaye noo leen gën mag ñu mucc. Looloy dëgg. Tollu woon na foo xam ni koo dab ci waajur yi, boo gagee mu gàgganti la, te du yàq soxlaam. Koo gag, koo foo gage, koo dab mu gàgganti la te du yàq soxlaam. Yàlla mayoon nanu ko fii. Ku nekk ak fa mu la mën a gàggante. Boo demee ci Serigne Birane Sarr, boo demee ci Alhaji Makhtar Sall, tabarkalla, boo demee ci Serigne Alioune Guèye, boo demee ci Serigne Cheybatu, boo demee ci Sëñ Babacar Sy, mag ñi koo ci dem boo gàggee mu gàgganti la te du yàq soxlaam. Nu di leen xam, di leen xàmmee ak ñi leen féete suuf di ay waajur ci ñun, waaye mag ñi mag leen. Ñooñu itam ñu ngi fi woon ak seeni àlluwa di góorgóorlu, foofi gàgge rekk ñu gàgganti la. Loolu amoon na ci dëkk bi, ñun ñëpp ñu gis ko. Benn góor a ngi fi woon bu ñuy wax góor gi Babacar Dieng. Góor gi Babacar Dieng, boo gàggee ci zahir mu gàgganti la, boo gàggee ci baatin mu gàgganti la. Man dama ko daan seetaan, mënuma toog mukk 5 fan yu ma ko gisul te bëgguma mu xam ni maa ngi koy seetaan. La kéemaan la woon. Dama daan toog ci benn ruq rekk ba mu génn, te bala ma ko mën a seetaan mu summi dàll di dox ak tànku neen. Te tabarkalla tabarkalla, moo sutoon Serigne Cheybatu, te Serigne Cheybatu 2 mètres et quelque la woon.
Mais moo ko sut. Bu yàkkamtee nag du sol dàll, waaye loo ko laaj mu wax la ko. Dañu wax ni bi mu faatoo yëg nañ ci Sëriñ Babacar, ndax nekku fi woon, mu ngi ko déggee àll. Waaw, bi mu faatoo daf ko metti. Sëriñ ana waa kër bi mu faatoo Sëriñ Babacar dafa am lu ko metti waay. Góor ga dafa yéeme woon, gis ko nii rekk doy na sëkk. Moo tax dañ ko ko wax rekk mu def ilaamal asa, ilaamal asa inda man ayum bi masmaai yaruuxu wa yaxdu min mulimmaati mawdiai. Ndeysaan, góor gu yéeme woon la, waaye ñi ci des itam ñu yéeme woon lañu. Sunu mag ñi nga xam ni ñooy suñu aîné, ñoom Cheikh Diop Njóoba ñi leen koo ci gis rekk jàmbaar la. Maa ngi fàttaliku bi may soog a jóge Ndar, ñaar laa jëkk a miin ci daara ji, te dañ ma daan tungoom moo tax. Alaaji Abdu Jéey ak Mor Gajaga, ñoom ñaar laa jëkk miin ci daara ji ndax dañ ma daan tungoom, te tungoom noonu rekk la mel. Waaw, moo tax ma daan ko fay Alaaji Abdu Jéey. At mu jot danaa ko ci wutal bés, àdduna yépp daje fa ma yendul ko. Yàlla xam na ko, ndax lim ma daan tungoom rekk. Mor Gajaga di ma tungoom, waaye li nu daan jote mooy mësuma dégg ko sant Gajaga. Waaw, bu ko defee ma ne ko yow na nga sant, mu ne ma Gajaga. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que loolu laa sant. Bu ko defee su ma demee am ñaari fan ñetti fàtteti ko, ñëw fekk ko mu toog, ma ne ko yow na nga sant, waaye mu ni ma man Gajaga laa sant, Gajaga. Ma ne ko lu tax nga sant ko? Nit ñi dañuy ree ba tëdd ci suuf, waaye daf ma daan tungoom. Mujj na nekk imam ratib fii ci Ndakaar, Yàlla xam na ko. Ci juma xawma ñaari tali laati wala El Mansour, am na fu mu fi nekkoon imam ratib de, Yàlla xam na ko. Ñoom laa fi jëkk miin ba mel na tabarkalla tabarkalla. Loolu li mu jeexital kenn xamul na mu toll, li mu jeexital kenn xamul na mu toll. Sëñ Babacar dañ ni woon ñeenti dee dafa jeexital ci moom: deewu góor gi Babacar Dieng, deewu Sëriñ Jóoba, yi ñaar dafa jeexital moom ba ñépp yëg ko, ak deewu soxna su baax suñuy wax soxna Roqaya Ndooy, moo ko doon denc di ndey ci man. May dem soxna sukkan bind ko ni ko sa dooma ngoog ci sa loxo. Ak bu Sëriñ Njóoba, bu Sëriñ Cheybatu, bu Sëriñ Njóoba, bu soxna Roqaya, bu soxna Babacar Dieng, yi mënu ko woon supporter tabarkalla. Waaye yépp ci biir daara ji rekk ñu dinu dimbale. Mag moo romb boo gàggee mu gàgganti la. Ñi ci des nag ñoo topp ci mag ñooñu di ñu baax rekk, ku ci mel ni Sëriñ Lamine Kebe, nga xam ni moo jàngal Sëriñ Moustapha Naylul Amani, ngeen di ko wax Daaliya, ba nga xam ne Sëriñ Moustapha téere boobu moo ko dàqoon ñëpp, ñëpp moo ko daan jàngale itam. Te dafa tëgg jikko, Naylul Amani dafa tëgg jikko. Waaw, man mi Sëriñ Moustapha moo ko jàngal Naylul Amani, Yàlla xam na ko. Ku ci daan sonn la. Yooyu yëpp a ngi fi woon, moo jiitu. Xamuloo ni yi jiitoo tax faale wuñu yi nit ñiy wax. Yi jiitoo tax faale wuñu nit ñiy wax. Ma wax la ko. Dem nañ ci ba sunu digganteeg waa asamaan dara doxatu ci. Wallahi alazim. Yàlla xam na ko. Ndax Cerno Samba Abdoulaye dafa wax ñeenti yëf. Nee na boroom kawar gu ñuul nañ ko jàngal, bu mu jëlal bind. Nee na boroom kawar gu weex nañu koy fàttali, ndax kenn réyewu ko ba xëy bejjaaw te du dañ lay fàttali. Mu dellu wax ni boroom kawar gu ñuul dafay gént, waaye boroom kawar gu weex dafay janeer, te du doon janeeru caaxaan. Looloo tax ñuy gis lu nekk, di gis lu nekk. Yàlla xam na ko. Fii mu nekk am na man ñett ñu ma ci xam fii ci Sénégal. Kenn ku ne lum la wax ci barsax du deñ. Te ñett lañu, kenn du ci sëriñ, kenn du ci sëriñ, ñépp nitu Yàlla lañu. Luñ la wax du deñ mukk. Maa ngi leen koy nettali. Am na ci kenn koo xam ne bu yàggul maa ngi koy wax ak moom, ni muy gisee nii Ndakaaru noonu lay gisee barsax. Muy jaaxle ni ma bi ma fa mujjee dem, won nañ ma benn barab bu nga xam ne mësuma gis mukk barab bu rafete noonu. Te comme foofu jant du ko leeral, courant électrique du ko leeral, li koy leeral kenn xamul lan la. Nee na barab ba boo tolloo ci biti lu fa nekk ci taar dangay janoog moom. Nee na ma laajte nag kan moo moom fii, di déglu ba xam kuñ may wax. Nee na ñu tudd ma benn avocat bu dëkk Sénégal ni moo ko moom. Ba nu xëyee, seede yaa ngi toog, ba nu xëyee dañu wut nag defara defar tabarkalla, ñaan Yàlla pour Yàlla taas nu ci barkeem. Seetal loolu. Te avocat la, waaye xam naa ni loolu mérité na ko ndax nitu xol la woon. Maa ko xam. Waaye boo leen doon wut tey duñu ëpp ñett ci réew mi. Soxla wu ñu taalibe, soxla wu ñu manto. Tabarkalla ñu nga ak seen caraxi gay di ndaw, seen caraxi Birahim Mbow, seen caraxi rekk doxantu doxantu ak seen entreprise ak seeni boutique. Te temps bu leen neexee janoog barsax nu mu leen neexee. Seetal loolu pour wax la ne rekk Yàlla moom rekk moo mën a maye. Bu ko defee nag ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñépp benn lañu, nii lañu def. Ña bon ca kaw lu ñu mënul ci lu bon amul. Ñi leen représenté ci suuf lu ñu mënul ci lu bon amul. Moo tax Yàlla wax ni nañu muslu min sharri ma xalaq. Moo tax Yàlla wax ni nañu muslu min sharri ma xalaq, rawatina 2 at yi nga xam ni lànk nañu ñoom ñépp ngi biir Dakar. Kër gu ne def nañ fa séjour. Xam nañu député yi, xam nañu ministre yi, xam nañu sëriñ si, xam nañu industriel yi, xam nañu ñépp. Kër gu ne def nañ fa séjour, luñ fay def ñoo ko xam, yow xamuloo ko. Te boo seetloo ba seetlu liy xew ci réew mi, c'est trop, c'est trop.
Li fiy dee léegi kenn xamul na mu toll. Li fiy tawat jàngoro léegi kenn xamul na mu toll. Te Yàllaa ko dogal, waaye ñoom seen loxo génn ci xamuloon. Am na ci ñoo xam ni ay tooñkat lañu yu la kenn mënul nettali. Dañ lay lëjal ba dangay reyanteeg ñoom. Na sëñ Babacar defante woon ak ñoom ca Ndar, ba ñu ne dañuy enlever doomu Yaama Njaay ja, ndax xale ba dafa rafet ba nga ni lii lu mu doon. Te sama magu Kajoor ba dafay wax ni, nee na jigéen bu ko jigéen ña nobee, ne booba góor ñi dee nañu. Wax na dëgg. Ñu ni dañ koy enlever, sëñ Babacar opposé ca, ñu xeex ak moom. Parce que bu ñu mënul xeex ak yow ci sa jëmm, dañuy seet ku la jege ñu xeex ak moom, gaañ ko. Dañ koy def. Ci lu ma xam man, ci lu ma xam man, li ñu rey fii kenn xamul na mu toll. Kenn xamul na mu toll. Te dañu mën tooñ, te dañuy avancer fi mu nekk. Yàlla wax na ni innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Génn nañ ci. Bu leen neexee rek nga janoog ñoom nii, nii nu tooge, dañ koy def. Te ni ñu daan def di jaar ci buntu jàmbur te duñu laal caabi, duñu laal loke, bàyyi nañ ko. Léegi miir bi la ñuy jaar, te miir bi du xar. Te miir bi du xar. Reyante ngay dëkk ak ñoom, daañu jël sa brosse à dents, daañu fekk nga ranger sa yëf, ñu tasaare ko. Bu ñu xamee ni ci njabootu yonent bi nga, lu ne nañ la ko teg. Waaye ñoom itam bu leen fa waa kër yonent bi fekkee, lu ne lañ leen di wan. Yenn yi dañuy fëx sax daw. Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Waaw kay, dégg mati woon naa ko. Kon nag loolu baax na. Kon nag loolu baax na. Ñu dañu war a dem Podor ëllëg, moo tax ñu teel leen rekk ne, ndax ñoom lañ fi nekkal. Ñu mottali leen fii, te ñoom it bu ñu demee foofa boole ñu ca rek, lu dëgg. Kon d'accord nañ ci loolu. Moo tax ku yebu wattu. Ndax dañu sañ. Dañu sañ te nañu daan def di nëbbu, bàyyi nañ ko. Loolu nun waa kër gi yëpp xam nañ ko. Kenn amatul jàmm. Dañu xare, xare ak Serigne Babacar ca Ndar. Booba ñun nii la ñu toll, di dégg mag ñi di ko nettali. Dem ca Kaolack xare fa ak Alaaji Abdu Kan. Xam nga moom itam du bàyyi noonu bos boppam kese kese. Waaye nu ñu mujj def, dañu mujj jël ndox mu tàng xëpp ko doomam, doomam bu jigéen. Pour wax la ni tooñkat lañu. Waaye ñoom it fu leen waa kër yonent bi fekk ñu fox. Looloo ci nekk. Looloo ci nekk. Am na ci benn bés ma toog nii rekk di jàng benn rapport bu Mouhamed Mansour Diop def ci développement économique bu l'islam. Waaye dama toog toog rekk benn xale bu jigéen jóge ci, mat na 2 mètres et quelque, daldi ñëw rekk taxaw ci sama kanam. Mësuma gis mukk robb bu rafet noonu. Buñ ko doon jaay fii dinañ ko jaay lu mat 100 millions. Waaye ku ko gën a yariti ku ci kaw suuf amul. Ma it faalewuma maamam sax. Mu toog tuuti rekk dégg ku yëngu, mu fëx. Kooka ñëw di njabootu yonent bi. Mësuma gis itam ku coiffure am rafet Ba àgg foofu, dama koy wax xale yi ba ñu di ma reetaan. Waaye naka la ñëw rekk ma xam ni bokkul. Kële kanam ga dafa ñuul kukk ak kufuru. Yàlla xam na ko. Ki kanam ga dafa leer ak ngëm. Waaye moom it waxul, waaye moo ëpp kersa. Ndax kële daf ma doon biiñ. Moom nag mu yaru rekk romb ma dem ba ca table de nuit ba mu jël photo sëñ Babacar Sy, fomp ko ba mu set, mu delloo ko teg dem yoonam. Ah, ñu ngi fees dell Ndakaaru fi mu nekk. Te xawma luñ fiy wut ak fu muy mujj. Moo tax ku ne nay ñaanal moroom ma. Ku nekk nay ñaanal moroom ma, ku nekk nay baalu moroom ma. Man loolu rekk laa ci xam. Waaw, waaw, wallaay. Wallaay, Yàlla xam na ko. Waaye ñu ngi fi de. Kër yépp lañu dugg bi yoon, bàyyiwuñu kër kenn. Te mën a tooñ nag, mën a tooñ. Waaye ña ca desit fu ñu leen fekk rek wax leen seen paxu maam. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaw, xare la, gis nga yonent bi rekk ni cëram rëye. Waaw. Man la Alaaji Abdu Kan doomam, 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 doomam la ñu naroon a enlever, mun leen du fi jóg. Te xam na nu muy def ba duñ fi jóg. Ndax ñoom Alquran rekk lañu ragal ci kaw suuf. Alquran rekk lañu ragal ci kaw suuf. Dem naa bés kër ga fekk ñu def fa loo xam ni wóor na ma ni ñoom ñoo ko def. Ma jël mouchoir bu set teg ko ca kaw, jël kaamil teg ci. Waaye ca lañ ca gëjee. Ndax ñoom bu fekkee lañu def revolver la, kaamil moom bombe atomique la. Waaw, Yàlla xam na ko. Ci lañ ca génne. Moo tax léegi sorenteetuñu. Sorente amatu fi. Waaw, nga xam ni ñu ngi évoluer ñoom. Ñu ngi évoluer ñoom itam. Yàlla dafa wax ni ñoo leen di gis, waaye yéen du ngeen leen gis. Léegi nag bëgg nañu ñu di leen gis. Bëgg nañu ñu di leen gis. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaye risaala Maodo boobu mu wax ni na nit ñi watu. Xam nga ca njëlbéen ga metti woon na. Waaye léegi ñëpp a ngi watu. Ah, ñu bari boog dañuy watu. Te xamuñu woon ni Maodo wax na ci. Ndax acarien yi dañu sob te dañuy dugg ci kawar. Boo ñàkkee yitte, ñu yàq sa kawar yépp. Boo ñàkkee yitte rekk, te daf ci am yuy dee, am ci yuy dund. Yiy dee xetu keccax la ñoo amee, yiy dund xetu sump la ñuy amee. Loolu tax kenn du leen garder. Xam naa watkat yi daañu wat ba say, waaye nañu exiger ci seen client yi itam, ñoom it ñuy toppatoo seen liñ leen watee, nañ ko toppatoo. Dëgg-dëgg, bu ñu noppee ñu muuru, mën nañu watu ba noppi muuru. Ndax ak loo mën a dégg, lislaam dana fekk lu mu moomul mu jekkal ko. Lislaam dana fekk lu mu moomul mu jekkal ko, jekkal ko ba noppi jox ko jullit yi. Yàlla xam na ko. Te loolu voile ca la bokk, voile fi la ko lislaam fekk. Voile fi la ko lislaam fekk. Le voile n'est pas musulman, il est sémite. Ça, il faut le dire. Man lislaam jekkal na ko, jox ko jullit yi. Moom noonu lay def. Mi ngi mel ni minaret bi ñuy soow fan yi yëpp. Le minaret n'est pas musulman, il est grec. Mais l'islam jekkal na ko. Loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk. Su ko defee nag, Sénégal moom Sénégal lu tëxët la. Ah, Yàlla ko fi def. Sénégal lu tëxët la. Ah, xanaa di leen ñaanal rekk ak di leen digal. Léeg-léeg nga gis ko dal ci seen kaw, dal ci seen kaw, dal ci seen kaw, waaye fekk na Yàlla dal ci kaw waa kër yonent bi lu ëpp loolu. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan xayran minkunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Seetal loolu, loolu mën na yar jigéen ñépp. Te complot ba Sidna Aïcha moo ko jëkke, ni leen yonent bi lu sew rekk la bañ, kon nag nanu ko def lu sew ndax mu mer. Seetal loolu, ñu def ko ko mu mer ba gedd dem yoonam moom yonent bi. Te ñoom xamuñu ni waañu yonent bi sax Yàlla ko amee. Waañu yonent bi Yàlla ko amee. Yonent bi dal ci Yàlla dal ci seen kaw ni leen bu leen fase woon tey ci ngeen di xam ni jigéen ñu leen ëpp yiw a ngi fi. Seetal loolu ni mu mettee. Te ñoom booba defe nañ ni c'est fini, ñu ngi ci kaw ñépp. Yàlla won leen ni bu leen fase woon tey ngeen xam ni gor yaa nga ca néeg yi. Waaw, te ñoo leen ëpp yiw fuuf, ñoo leen gën a gëm, ñoo leen gën a yaru, ñoo leen gën rekk. Ñu jóge ci rus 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 rus, Yàlla wàññee ko ci seen bàyyi ni leen yaru leen seen doom yu jigéen yi. Qu anfusakum wa ahlikum naara, yaru leen seen doom yu jigéen yi. Ah, tax ndeysaan Sidna Aïcha ñemewul yar, waaye terewul papaam woo ko rek añ gannaaw gi cawa cawa caw ba mu ni dootuma ko def mukk. Ña ca desit ñu indi caw rek caw rek. Seetal loolu boobu yar, mu wóor leen ni fii ba ba àddunay tukki, fii ba ba àddunay tukki, nit ñaa ngi koy jàng ci alquran. Loolu moo leen metti, mais pexe amul. Bi ci des mooy bi mu leen wax ni góor ñépp ay malaat lañu, kon nag ku ci wax ak góor na nga dëgëral sa làmmiñ te gàttal ko. Waaye ku ci wax ak góor di lemmi lemmi ba muy tëb dal ci sa kaw dafay bett, parce que góor ñi c'est des malades, ils sont tous des malades. Seetal loolu, Yàlla ko wax ni waa kër yonent bi bu ñu wax ak góor ñi nañu dëgëral seen làmmiñ te gàttal wax ji, parce que góor ñépp dañu feebar. Yii ñaar doy na yar, yii ñaar doy na yar. Te looloo am parce que Yàlla xam moo bind tabia, xam na li nekk. Am na góor ñoo xam ne boo leen regejoo rekk ñu àl ko benn yoon, mooy doxaankat yu mag yi. Kooku lool rekk la, du leneen. Yàlla nag ni waa kër yonent bi di leen dëgëral seen kàddu te di leen gàttal seen wax, waaye di lemm lemm nii ak ji regajoog di def yu kenn xamul. Aha, ah, li mu sëf yonent bi dafa diis, moo tax fokk moo koy protéger.
Protéger waañam, protéger waañam, waañam surtout. Ndeysaan, te yonent bi dafa yiw, nanguwul lu sew, nanguwu ko mukk. Te loolu jigéen ñu ko xam ci moom dañ ko koy tooñe. Buñ ko bëggee tappaase rek, foofu lañ koy tappaase, ñëw di koy indil yu kenn xamul. Ñam sax buñ ko koy tegal, teg ko ci façon boo xam ne dafay tax mu gedd. Seetal loolu, seetal loolu. Waaye terewul njëggal gaa ngi fi, terewul yërmande gaa ngi fi, terewul itam baax gaa ngi fi, ndax la sunu.